أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ñëw ak yéen ci téere bu ñu wax Matn Arbaina Nawawiya ci hadisu saani. Mu ne an Omar, jëlee nañ ci Omar radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, aydan ba tey. Jëlee nañ ci Omar ba tey, ndaxte hadis bi Omar moo ko nettaloon, biiti moo ko nettaloon, moo tax mu ne aydan ba tey. Mu ne qaala, wax na, baynama nahnu, diggante ñun, julusun, way toog leen, inda rasulillahi, si yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dollu xewal te dool ko musal. Zaata yawmin, benn bis, si saa si tolaa fenk na, alayna, su ñun, rajulun, ab góor, shadidu bayaadi siyaabi, ku tat weexu yére, shadidu sawaadi shaari, ku tat ñuulu karaw, laa yura, gisuñu, alay si moom, asaru safari, jeexat ak tukki, wala yaarifu, te xamul ko, min naa si ñun, ahadun, kenn. Omar nee na benn jour dañaa toogaloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek dalay jàngal ne kilifa daa war di toog ak ñoom yilif, di waxtaan ak ñoom. Si fekkee daa am lu mu war a waxtaan ak ñoom, daa war di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Yonent bi nag da leen toog ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom ci diine, di leen waar. Mu ne benn jour bañ toogal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jour dañaa toog ab diir rek, dañaa toog rek gër-gër rek bis gis benn góor fenk si ñun, gis benn góor mu ñëw. Góor googu nag yére mi dafa weex tàll, karaw gu ñuul kuku, te kenn gisul si moom ki nga xamante ni dafa da kenn gisul si moom jeexit ak tukki, ki nga xamante ni dafa tukki woon, su ñëwoon karaw gi day pënd, yére yi xaw a tilim, waaye moom kenn gisul ko si loolu, te kenn xamul ko tamit si ñin. Yaa gër gër rek gis ko, karaw gi ñuul na, yére yi weex na, nee na te kenn xamul ko si ñin. Góor googu nag mooy Jibril. Jibril. Kon saxaaba yi gis nañ malaaka, kon nit mën naa gis malaaka. Nit su la ñëwee na rek gis naa malaaka, soo ko mënee gëm na nga gëm, waaye soo ko mënta gëm nag bul ko weddi. Na nga bul ko soo ko mënta gëm noppi rek, bul wax dara. Ndaxte yonent bi nettali nañu benn waay bi nga xamante ni daa génnoon pour dem seeti xaritam, benn malaaka ñëw soppaliku nit, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko dëkk bële laa jëm. Mu ne ko loo fay def? Mu ne ko fa am sama benn xarit bu may seeti. Mu ne ko lu tax nga koy seeti? Mu ne dama koy seeti ngir Yàlla te bëgg ko te Yàlla tax rek. Mu ne ko man malaaka la, malaaka la, Yàlla moom yónni, nee na mu ngi lay gërëm te bëgg na la comme noo bëggee sa xarit boobu. Kon kooku su ñëwee na la gis naa malaaka, waroo kaa weddi, danga kaa war a gëm. Fekkee mënoo kaa gëm nag, nga jort si moom jort bu rafet te bañ kaa weddi. Kon nit mën naa gis saxa, mën naa gis malaaka. Nit su ñëwee na la gis naa malaaka, gëm ko, soo ko mënta gëm bul ko weddi. Nee na waaju ñëw na toog ci yonent bi, yére yi weex na, karaw gi ñuul na, te kenn gisul si moom ki nga xamante ni dafa tukki ba ñëw, kenn xamul ko foofu, ñu toogoon foofu yëpp kenn xamul ko. Mu ne xataa jalasa, ba mu toog, ila nabihi, jëm si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla doolu ko musal. Ba mu ñëwee moom waaju dafa jubali si yonent bi, toog si yonent bi, fa asnada, mu wéer rukubatay, ñaari bëtu oomi, ilaa rukubatay, si kaw ñaari bëtu oomu yonent bi. Mu jël ñaari bëtu oomu mi, mooy ñaari oomu mi, sësale ko si ñaari oomu yonent bi. Woo daa mu teg ka fay ñaari tenq yi ala faqisayhi, si kaw ñaari luppam yi. Nee na waajooju ba mu ñëwee daal jubali si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wéer ñaari bëtu oom mooy mu sësale ko, waxuñ mu teg ko ci kawam daal, mu sësale ko si bëtu oom yonent bi, jël ñaari loxo mi teg ko ci kaw oomam mi. Kon foofu noonu Jibril da leen jàngale toog, ku sooy dem di sa xam-xam wala ku nga xamante ni da lay jàngal noo war a toogee, toogin boobu nga war a toogee moo gën a rafet. Mu ne Jibril teg ñaari bëtu oomam mi ci kaw luppam mi, Wa qaala, mu wax: yaa Muhammad, yow Muhammad, axbir ni, xibaar ma, an islaami, si islam. Ba mu ñëwee te ñaari bët, ñaar jël ñaari bët oom sësale ko si yonent bi, ñaari loxo mi teg ko si kaw ñaari bët oom, mu wax ne: yow Muhammad, xibaar ma si islam. Mu ne ko: wax ma si lan mooy lislaam daal. Fa qaala, mu wax ko rasulullahi, yonent bi Yàlla bi, salla, Yàlla na doolu xewel allahu Yàlla alayhi wa sallam te doolu ko musal. Yonent bi nee ko: ay islaamu, islaam nag, an tashhada, mooy nga seede, an laa ilaha, ne amul benn buur bu ñu jaamu, jaamu gi jëriñ, ñàkk jaamu gi lore, illallah, dul Yàlla, wa anna Muhammad, nga seede ne Muhammad Rasulullah, yonent Yàlla. Nee na mu ne ko islaam mooy nga seede ne amul benn buur bu ñu jaamu, soo ko jaamu am jaamu gi lay jëriñ, soo ko jaamul mu lor la. Amul benn buur bu ñu jaamu ku dul Yàlla, nga seede na tamit Muhammad yonent bi Yàlla la. Kon islam moo nga seede na amul benn buur bu ñu jaamu ku dul Yàlla, seede tamit ne Muhammad yonent Yàlla, Yàlla ko yónni. Wa tuqiima salaata, nga jubal julli, mooy julli la tegal nga jubal julli, juróomi julli yi nga xamante ni Yàlla digg na la ko, yooyu noonu da force la pour nga julli ko, da nga kaa war a julli. Yeneen li ci des nag, naafile yi, yooyu moom yow lay neex rek yokk sa tiyaaba, waaye juróomi julli moom, yooyu moom ni force la, dañ la koy force, soo ko julli ñu bindal la bàkkaar fekkee mukallaf. Mu ne wa tuutiya zakata, ak joxe azaka. Mu ne islam mooy seede na amul benn buur bu ñu jaam ku dul Yàlla, ne Muhammad yonent Yàlla la, jubal julli tamit ak joxe azaka. Joxe azaka di ko man daf kaa war a def, su ko fekkee am na xaalis bi te wala am na lu mu mën a joxe azaka te joxewul ko, boobaa dañuy ñëw foqati ko si moom, jël ko. Suñ ko jëlee nag si xeexal nit ñi, su gaañoo wala mu dee si wala mu gaañoo si, moom mooy waaye di moom mooy perte. Waaye bu fekkee ne moom dasaa gaañ kenn wala mu rey si kenn, boobaa tamit dañ koy fay ko. Mu joxe azaka, wa tasuuma ramadaana, mu woor weeru koor. Dafa war a woor weeru koor fekkee mukallaf la, daf ko war mu woor ko. Su ko wóorul dagg te moo ko tay te amul benn ngànt, boobaa dañ koy bindal bàkkaar te am na ay daan yuñ ko si teg. Mu ne wata hujjal bayta, ak aj kaaba ga, in istataata, nem attan nga, ilay, jëm ci moom, sabilan, yoon. Dafa war tamit mu aj kaaba ga bu fekkee attan na ko, bu fekkee am na, su demee du am benn lor, te am na lu mën a demee kaaba ga, am na lu mën a passé ba dem kaaba ga, te su demee su ñëwee du am benn coono, daa war a dem kaaba ga. Kon mu ne yooyu loolu la Jibril laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la mooy islam. Yonent bi nag islam mooy nga seede ne amul benn buur bu ñu jaamu si jaamu gi jëriñ, ñàkk jaamu gi lore, illallah, ku dul Yàlla. Amul benn buur bu ñu jaamu ku dul Yàlla. Nga seede tamit ne Muhammad yonent Yàlla la, nga jubal julli, julli yu la war nga def ko, joxe asaka fekkee am nga ko, woor weeru koor ak aj kaaba fekkee attan nga ko. Mu wax ko loolu ma islaam. Xaala, wax na moom Jibril, Jibril na ko: sadaqta, dëggal nga. Jibril na ko moom dafa laaj yonent bi na ko la ma islaam. Yonent bi wax ko pare, mu ne ko: wax nga dëgg. Fa ajib naa, ñu yéemu lawu si waaji, yasaluhu, muy laaj, wa yusaddiquhu, muy dëggal. Saxaaba yi nag yéemu si waaji, ndax moom dafa laaj ba pare na ko dëggal nga, kon kooku day mel ni dafa xam ba pare. Ko saxaaba yi yéemu si waaji. Saxaaba yi nag ñoom dañoo mënoon a seetlu, yéemu si waaji, moom mu ngi laaj ba pare mu ngi dëggal. Kon Jibril laaj googu mu leen laaj noonu, moom ñëwul pour laaj pour xam de, dafa ñëw pour xamal nit ñi, dafa ñëw pour xamal saxaaba yi, ndaxte saxaaba yi ñoom yu bëri dañ leen koy rusa laaj yonent bi. Moo tax ñoom sax dañ leen xemem benn sàmm, ndaxte ñoom sàmm yi foofu noonu dañoo dofoon, ñoom dañu mel ku dof. Dañu maa ngi jégalu si baat bu ma waxoon sànq. Sàmm yi ñoom ñoo ëppoon li ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo ëppoon. Ñu saxaaba yi dañ leen rusa laaj, mais sàmm yi garu gàtt yi ñoom de ñoom ñoo ëppoon li ñuy laaj yonent bi. Ñoom dañ leen xemem sax sàmm yi, benn sàmm ñëw jóge ko fee rek laaj yonent bi benn masala pour ñu dem xamaale ko.
Moo kon Jibril nag ba mu ñëwee noonu loolu daa ñëwoon pour jàngal leen rek, waaye ñëwutoon pour laajte pour xam. Mu ne xoola wax na Jibril wax mu ne fa axbir nii xibaar ma ani imaani si imaan mooy si gëm Yàlla. Mu wax yonent bi ne ko xibaar ma si gëm Yàlla. Jibril nag lu muy laajte nii yëpp daa ñëw pour jàngal leen. Mu ne xoola wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne an tu'mina mooy nga gëm billahi si Yàlla wa malaikatihi ak malaaka yi wa kutubihi ak téere wa rusulihi ak ay yonent mooy yonent yi wal yawmil axiri ak bis penc wa tu'mina nga gëm bil qadri si ndogal xayrihi yu neex wa sharrihi ak yu naqadi. Mu ne ko imaan nag soo ko bëggee xam mooy nga gëm Yàlla, Yàlla nga njëkk a gëm, soo paree gëm malaaka yi gëm téere. Kon gëm Yàlla mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm ndogal bu neex ak bu naqadi. Am na ñoo xamante ni moom ndogal bu neex rek la ñuy gëm, Yàlla su leen joxe ndogal bu neex ñi yaakaar ni ñoom ñoo ko wut ba am ko, su leen tegalee xay rek ñu commencé Yàlla laa def Yàlla yooyu. Kon ku nekk daa war a gëm ndogal bu neex ak bu naqadi. Mu ne xoola wax na sadaxta dëggal nga, Jibril na ko wax nga dëgg. Kon yonent bi xibaar ko ci islaam, xibaar ko ci iman. Mu ne ko xoola wax na moom Jibril fa axbir ni xibaar ma anil ihsaani si rafetal. Mu ne ko xibaar ma rafetal. Xoola wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko an ta'buda mooy nga jaamu allahu Yàlla ka annaka ba mel ni yow taraahu yaa ngi koy gis, fa in lam takun boo nekkul taraahu di ko gis, fa innahu naka moom Yàlla yaraaka mu ngi lay gis. Yonent bi wax Jibril wax yonent bi na ko xibaar ma si ihsaan. Yonent bi na ko an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yow yaa ngi gis Yàlla, ba mel ni yow yaa ngi jàkkaarloo Yàlla nii di ko gis. Mu ne bu fekkee yéggoo si maqaama boobu mel ni ku jàkkaarloo Yàlla di ko gis, léegi yow na nga taxaw xam ne Yàlla mu ngi lay gis, nga bañ a def lu ñàkk teggin. Ni kii ki jàkkaarloo buur wax buur ni su demee di seeti buur wala mu jàkkaarloo buur dana préparé, te su yeggee du fa def lu xamante naqari buur. Naka noonu tamit sooy julli na nga préparé, sooy préparé nag si julli mooy nga jàpp bañ a tojle, soo yeggee nga jàkkaarloo Yàlla, soo nekkul di ko gis na nga xam ne moom mu lay gis nga réglé. Mu ne kon ku amul maqaama yaakaar mel ni Yàlla mu ngi gis Yàlla, moom na xam ne Yàlla nga koy gis. Kon loolu mooy ixsaan, mooy nga jaam Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, soo nekkul di ko gis na nga xam ne moom Yàlla mu ngi lay gis. Mu ne qaala wax na fa axbir nii xibaar ma ani saati ci bis penc. Jibril nag laaj na ko lii yëpp, laaj na ko islam, iman, ixsaan. Mu ne ko waa léegi xibaar ma si bis penc, li bis penc xibaar ma si. Xoola wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man mas'ulu déet ki ñu laaj àndaa si bis penc bi alama di gën a xam ani saa'ili si kii laaj. Yonent bi na ko bis penc man xawma si dara, yow xamoo si dara, xamoo kañ lay ñëw. Jib kon yonent bi masala kon bis penc ñi xam ne Yàlla rek moo xam kañ lay ñëw. Yonent bi na ko man xawma, yow xamoo. Mu ne xoola wax na moom Jibril fa axbirni léegi xibaar ma amaaraati si mandargaay. Laaj na ko bis penc, yonent bi xamu ko, mu ne ko yow tamit xamoo ko. Léegi mu ne ko léegi xibaar ma si mandargaay bis penc yi wane na bis penc mu ngi wax ak ñoom. Xoola wax na mu ne an talida mooy mu jur al amatu jaam rabbata borom. Yonent bi na ko mooy su mandargaay bis penc gi mooy da nga gis jaam jur boromam. Jaam jur boromam nag am na ay fii yu wutee yu bëri yuñ ko firi. Am na ñu ne mooy su demee ba nga xamante ni sang yi dañu seeg seen jaami am doom. Xam nga su amee doom foofu doom jooju gor lay doon, doom jooju màgg goreel seen yaay. Am na ñu ne su demee daal ba xaalis bëri ba seen doom yi dem bay jënd seen yaay, mu ne loolu mooy antalidal amata rabbata. Am na yeneen firi yu bëri. Mu ne wa antara nga gis alhufaata yooyu fanda ñi mooy ñi nga xamante ni mu ñu sot daal yu ñu sol, alwaraata way rafle yi nga xamante ne amuñu woon yére yuñ sol. Mu ne alaalata ñàkk yi ñoo xamante amuñu woon dara seen àddina, dina ashaa sàmmkatu gàtt yi yatataawaluuna ñiy guddalante fil bunyaani ci tabax. Mu ne ko bis penc mandarga bis penc mooy jaam jur boroomam.
Mandargaay bis penc daal mooy su dee bis penc daal, mandargaay jàppal ne mooy su demee ba xaalis yomb, ba alal yomb, ba lépp yomb daal. Nga gis ñi nga xamante ni amuñu sax daal yu ñu sol, léegi ay étage lañ yor. Ñi nga xamante ni di ñàkk, amuñu dara, sàmmkatu gàtt yi ñu rafle yi di guddalante si tabax. Kii su tabaxee cinq jëm kaw, kii ne moom mooy commencé sut di tabax. Soo demee ba gis loolu, ba nga xamante ni xaalis yomb na rek, jàppal ne bis penc mu ngi waayu ñëw. Kon bis penc si waayu ñëw, xaalis dafay yomb, alal dafay yomb, ñi guddalante si tabax. Mu ne su man talaqa topp ma sax, Omar mooy wax nag, Omar neen su man talaqa topp ma, su man talaqa topp mu dem, Jibril dem. Omar ne fa la bistuma sax maliyan ab diir. Ba ko Jibril laajee bis islam, laaj ko iman, laaj ko ihsaan, laaj ko bis penc, laaj ko mandarga bis penc yooyu, ba mu ko laajee ba pare dafa dem. Après Omar nee na ma sax ab diir, mooy daal mu toog ab diir daal di xalaat. Mu ne su ma xoola topp mu wax: yaa Omar, yow Omar, atadri, na xam nga, mani saa'ili, kan moo leen laaj? Yonent bi wax na, wax Omar na ko: ndax xam nga ku leen laaj? Qultu, wax naa: allahu, Yàlla, wa rasulu, ak yonent bi, alam, ñoo gën a xam. Omar, yonent bi dana ko: ndax xam nga ki ku leen laaj laaj yi? Omar na ko: Yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam. Xam nga ñoom di ñaa amoon yar, bu fekkoon ñi la daanaka mën nañu faa nekk di jiima tontu naan kii la, kii la, du kii. Moom ñoom nag da moom Omar ba yonent bi laajee xam nga ku leen laaj, dana ko: Yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam, man xawma. Mu ne xaala, wax na moom yonent bi ne ko: fay noonu nag moom Jibril la, ataakum, dikkal na leen, yuallimkum, di leen di jàngal, diinukum, seen diine. Mu ne ko Jibril ku leen laaj nii yëpp Jibril la, da leen dikkaloon di leen jàngal seen diine. Kon Jibril lu mu leen laaj ni laajutoon pour xam, waaye dafa laajoon pour jàngale. Kon ni yéen saa dana ñëw laaj, waaye nekkul laaj pour xam, daa am ku mu bëgg a xamal. Mu ne rawaa, solo na ko Muslim. Hadis bi nag Muslim moo ko solo. Kon loolu lañ jotoon a andi si hadisu tey bi, si hadisu saani. Li si jub si Yàlla la, li si dëng si gàtt xam-xam la, si néew gëstu. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.